Dama doon sëy ak papaam. Léegi may sëy ak papaam, fekk damaa njëkk am jëkkër tàggoo ak moom.
Waaw.
Ma tàggoo ak moom, fekk ma feebar. Benn jour ñu toog di waxtaan, seytaane dox sama diggante ma ak moom, ñu séq ko. Ndeke man jëlee naa ci ëmb.
Fekk na yaa ngi woon ci sëy bi wala boobu nekkul woon ci sëy bi?
Déedéet, boobu divorcé naa ba pare.
Ok, d'accord, waaw, d'accord.
Waa léegi fekk ma kooku ñëw fa seet si ma. Bi mu ñëwee seet si ma, ñu ànd sëy. Bi ñu àndee sëy, ndeke jëlee naa ci ëmb. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma expliqué?
Maa ngi comprendre bu baax.
Waa léegi kooku moom it mu ñëwaat de dafa bëgg jabar. Léegi mu ñëwee dafa bëgg jabar, ndaxte daal li may dund daf ko metti te dafa maa bëgg a jàppale. Léegi bëgg maa def soxna. Sama mbokk wax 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 ba ma d'accord àndaat ak moom sëy. Ndekete man jour bi ma séqee ki ma defar seel noonu, jour bi ma séqee ak moom, ndeke jëlee naa ci ëmb te xaw ma ne jëlee naa ci ëmb jaga. Léegi ma dem, ma toog luy bëgg a mat weer, indisposé ma. Ma ne man ndeke damaa ëmb te xaw ma ne damaa ëmb. May dem di dem di dem dem ba dugg sama weer, ma xam ne man heure bi ma am doom waruma kaa am doom. Njaga nag gàcce googu tiis ma lool, te moom leer na ko ne doom ji juru ko, waaye mi ngi rafetal mbokk.
Waaw.
Nungu koo nga nungu koo wax mu tudd seqatut ak man dara, amut ak man benn affaire. Ma dem ba xëjatuma ci kër gi njaga. Kooku nag lay sëyalaat instant bii nii, te kooku moo man leer na ma ne ak sama tray baa mi leer na moo jur xale bi.
Moom est-ce que xam na ni moo jur xale bi?
Man wax naa ko ko, waaye moom nungu ko waxee dañ ma loolu bàyyi loolu nan lañ koy waxee.
Waaw.
Man ko neexul ba neexul, waaye yaay yaa ko jur. Waaye li kenn mënu koo nga fenn ni yaa ko jur, ndax kii tudd na doomam def lépp ba pare. Moom kii kooku la xam, ndax kooku moo ma takkaat instant bi, moom kooku la xam. Njaga googu gàcce dama koy lijjantee, ñu xam ne carrément kii juru ko, kii moo ko jur, te xale bi sax ku ko xool dina xam ne kii moo ko jur. Nit ñi xam nañ ko, waaye ñemewuñu ko, ñemewuñu ma kaa egge.
Léegi yow.
Njaga waa.
Papa ji nga xam ne mooy vrai papa ji.
Waa.
Ndax yaa ngi ko koy forcé?
Waaye moom xoolal, dafa jël xale bi bëgg ko, gëmew ko.
Ok, parce que ci biir xolam xam na ni moo ko jur.
Waaw, dafa gëmewul xale bi, dafa bëgg xale bi. Billaahi, xoolal xale bi fi mu toll nii, ba xale bi bu ko feebar bi daanelee nii, bu ñëwee moom moo may jox xaalis ma dem hôpital yóbbu ko. Waaye njaga xoolal, dama ay nawle, sama doom bu jigéen magam jëmm la.
Waaw.
Am na 18 ans.
D'accord naa, mais nag
Njaga di gàcce fan laa koy waxee?
Mais nag kaa ñu waxtaan.
Dama kaa dund dund, ma kaa dund ko ma fenn fu ma ko jooy. Njaga te man xaw ma nan laay def. Ku góor ki moom mi ngi koy jëfee di ko waxe, mi ngi may wan ni carrément xale bi juruma ko, ndax nu mu cee def dara, nu mu cee jéem dara. Su xale bi ñëwee nii, ay xaritam nekk fi nii, dañuy xool xale bi, dañ koy xool xoolaat ko. Ma am lu ma métti, ma am gàcca. Am na benn sama dëkkandoo fi daan ni ma yow kii damaa foogoon ni kii mooy papaam. Man ko déedéet du papaam. Mu ne eh dañoo nuroo comme moo ko jur.